Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin il karim wa ala ali baytihi al kiram at-tayyibin at-tahirin dhawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin, di ko ñaanal suñu boroom subhanahu wa taala may ko fan wu gudd wa ànd ak wér-gi-yaram, ba naal yi mu naal ci lislaam ak yoonu murid mbéygale yépp dañu ànd ko ak moom. Xam naa di ñëw rek ngir fàttalente ci benn dénkaane boo xam ne as-Cheikh al Xadim radiyallahu taala anhu moo ko dénkaane woon, jëmee ko ci mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci moom, jaayante ak moom, def ko muy seen buntu bi nga xam ne ci lañuy jaare ngir am ngërëmal suñu boroom subhanahu wa taala ak egg ci Yàlla. Muy dénkaane boo xam ne mel na ne xaw naa gàtt, waaye làmboo na ay njariñ yu bari lool. Ndax it di jàngat lenn ci dénkaane yi nga xam ne sëriñ bi dénkoon na ko murid yi ak lenn ci ay taalibeem, dana tax ñu xam fan lañ war a teg suñ tànk, dana tax it ñu xam li sëriñ bi daan digle ak li sëriñ bi daan tere, bañ mën a xam lan lañ war a def ak lan lañ warta def. Ndax ay dénkaaneem lépp rek dafay làmboo njariñul àdduna ak njariñul alaxira. Mu tàmbulee ko: wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya. Dénk naa leen yéen mbooleem taalibe yi nga xam ne yéena aju ci man ci lu nëbbu ak lu feeñ, ngir jëmmi Yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala. Kon da ngay gis ne dénkaane bi mu dénk mbooleem taalibe yi, da ko dénkaane rek ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa ta'ala. Lim dénk taalibe yet, moo xam ñu nekk ci ak nëbbu, moo xam ñu nekk ci ak feeñ, ndigal li leen rekk la: an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulli mustabah. Li ma leen dénk yéen mboolem taalibe yi mooy ngeen bàyyi lépp lu araam, ngeen bàyyi lépp lu araam, moo xam muy wax, moo xam muy jëf, ak lu mën a doon rek te araam ci lislaam, lislaam tere ko, te képp koo xamante ni def nga ko mën nga caa amee bàkkaar. Sëriñ bi nee na boo di ab taalibeem taaju ci moom, nanga ko bàyyi, bul jeng di ca jëm. Waaye maa ngi leen di dénk tamit ngeen bàyyi lépp lu ñu sib, lépp lu ñu sib ci diine lislaam, loo xam ne eggul ci araam waaye def gi moom sib nañ ko, looloon na ngeen koy mooy taniku ngir jëmmi Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waaye lépp loo xam ne tamit daa lënt ci diine lislaam, ab ateem leeru leen, ngeen di sikki sàkka ndax dagan na wala araam na, nee na loola sax bu leen jeng di ca jëm. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon: innal xalaala bayyinun wa innal xaraama bayyinun wa baynahuma umurun mustabihatun la ya'lamuhunna kathirun min annaas. Nee na li dagan leer na naññi, alquranul karim yaxal ko, sunnaamit yaxal ko, boroom xam-xam yi yaxal ko. Waaye li araam it noonu rekk la demee. Waaye nag ci diggante araam ak dagan daa am yu bari yu nekk ci seen diggante, ci ay mbir yu lënt yoo xamante ni xamuñu ndax daa dagan wala ndax daa araam. Yooyu nag ab jullit bu bëggee mucc ba du tàbbi ci lu araam, day moytaniku lépp loo xamante ni dafa lënt. Sëriñ bi tekki ne: man alima al jamia fal yufaariqa wa man biha jahila fal yurafiqa. Nee na képp kom te ni jàng nga ba xam Ba ràññetle, xàmmee li dagan, xàmmee li araam, xàmmee lu ñu sib. Nee na bu dee la nga xam ne mooy la araam wala la ñu sib wala la nga xam ne mooy la ñu lënt, la lënt ci diine lislaam, nee na na nga teqalikoo ak moom ba set wicc. Waaye nag bu fekkee ne da nga koo umpale, da nga koo réere, xamoo lii ndax daa dagan wala ndax daa araam wala ndax dañ koo sib, nee na na nga ànd ak ku la koy xamal, na nga ànd ak sëriñ boo xam ne daf lay teg ci aw yoon, di la xamal li araam, di la xamal li ñu sib, di la xamal li lënt, ngir nga man koo moytandiku. Sëriñ bi ci dénkaaneem gën gaa bari, saa bu teree dara dana digle dara, saa bu teree dara dana digle dara. Comme que nag tere nañu ñu jeng di jëm ci di jëfandikoo loo xam ne daa araam wala lu ñu sib wala loo xamante ni dafa lënt, kon lan lañu war a digal? Mu daldi cay teg: wa laazimul waajiba wal manduuba wa ma ubiha taxtawu taqriba. Kon yéen mboolem taalibe yi, maa ngi leen di digal na ngeen taqoo ak loo xamante ni mooy waru gar, na ngeen taqoo ak farata, na ngeen taqoo ak loo xam ne mooy farata. Farata mooy loo xam ne Yàlla suñ boroom daf koo digle, te ku ko bàyyi ku ne amee ci bàkkaar, ku ko bàyyi ku ne amee ci bàkkaar. Waaye na ngeen taqoog almanduub, mooy loo xam ne dañ koo sopp, muy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye na ngeen taqoog li nga xam ne moo dagan, muy almubaax, li nga xam ne moo dagan. Nee na loolu daal su ngeen ko defee da ngeen làq ak jege Yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala. Képp ku bëgg a jege Yàlla, na ngay taqoo ak lu dagan, waaye na ngay taqoo ak loo xamante ni dafa war, waaye na ngay taqoo tamit ak loo xamante ni dañ koo sopp. Sëriñ bi teg ci: wa laazimu taalluma al ilmi maa talaazumil amali fi ma suria. Yéen mbooleem taalibe yi, dénk naa leen na ngeen sax ci taqoo ak xam-xam, sax ci taqoo ak xam-xam, di ko gëstu, di ko jàng, nangu caa sonn, ndax xam-xam kat jàng ko ñépp la war. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Moo tax sëriñ bi waxoon ci lenn ci ay dénkaaneem: kunu maan fil ilmi raghibina li wajhi man bihi yuqimu diina. Yéen ñépp ànd leen ak man am xemmemteef ci sàkku xam-xam. Nga xam ne ñépp la woo, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, muy sëriñ, muy taalibe. Wax ne kat diine suñ borom subhaanahu wa taala mi ngi koy taxawalee ci xam-xam. Diine ju jaar yoon, ju tegu yoon dëgg-dëgg, mi ngi mën a taxawee ci xam-xam. Moo tax mu ne dénk naa leen yéen mboolem samay taalibe, na ngeen taqoo ak di sàkku xam-xam, waaye nag boole ko nag ak di jëfe la nga xam ne moom lañ yoonal ci sharia. Soo ko jàngee ba pare, la nga xam ne luñ war a jëfe la, nga jëfe ko nag, ndax moo lay jariñ dëgg-dëgg. Ndax xam-xamu kase daanaka njariñ la moom taxul mu demee noonu, waaye xam-xam bu àndee ak jëf ci lay doog a jariñ boroom. Sëriñ bi teg ci lu am solo, wax ne: ta'addabu fi alanin wa sirri ma al ali wa xalqihi bil birri. Na ngeen amub yar, yéen mboolem taalibe yi, na ngeen ami teggin ci lu nëbbu ak lu feeñ ak seen boroom mi aji kawe. Maanaam ab jullit, rawatina ab murit, daa war a am ay teggin digganteem ak boroomam, am loo xamante ni war na ko jomm, war na ko rus di ko def boroomam di ko gis. Waaye nee na tamit na ngeen am ay teggin ak mbindeefi Yàlla yi nga xam ne ñoom la suñ boroom subhaanahu wa taala bind, ngeen di jëflante ak ñoom ci kaw suuf si. Nga xam ne booy xool foofu day mel ne ñett yi nga xam ne mooy keno yoonu murit, sëriñ bi junj na ko ci ñaari bayit yooyu, muy al ilmu an naafi, xam-xam bu am njariñ, wala amalu as saalix, ak jëf ju baax, Wal adabu al mardi, ak teggin yu ñu gërëm. Loolu mooy taaru murit. Murit lay ndamam mooy fexe ba di sàkku xam-xam bu am njariñ, waaye di jëf-jëf ju baax, waaye nag ànd ak ay teggin yu ñu gërëm. Lépp lu ab murit mën a taaroo lu dul loola, taar ba des na. Jamaalukum ilmun wa saayun wa adab, fa laazimuha yunfa ankumul wadab. Loolu mooy li koy firndeel ci waxi sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi daal di ci teg: wa laazimu rajaa bil amali fi ma bihi amara dhul jamali. Solo la mooy faltarxamil kibaaru jumlata sigaar wal tukrimis sigaaru jumlatal kibaar. Mu wax ne mbooleem ñoo xam ne ñoo di ay mag nañ yërëm mbooleem ndaw ñi, waaye ñi nga xam ne ñoo di ay ndaw nañ teral, nañ wormaal mbooleem mag ñi. Kon na ndaw weg mag, waaye mag na yërëm ndaw. Loolu doon lu am solo loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Mu dog caa teg: wa laazimu rajaa bil amali fi ma bihi amara zul jamali. Nee na li nga xam ne moo doon ay jëf yi ngeen di jëf, muy jëf yu baax, na ngeen ci yaakaar Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, moom bi nga xam ne moo leen ko digal. Wa laazimul xawfa bi tarki nahyi bi tawbatin muslihatin li saayi. Nee na na ngeen taqoo ak ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci bàyyi gi ngeen di bàyyi tere yim leen tere, ci bàyyi gi ngeen di bàyyi tere yim leen tere, jaare ko nag ci tuub gu sell boo xam ne mooy yéwénal seeni jëf. Maanaam li ngay jëf ci jëf ju baax, da nga koy jëf yaakaar ci suñ borom, waaye li ngay bàyyi da nga koy bàyyi ngir ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ko tere. Mu teg ca: walaazimu tilawata alqur'ani fi layli wan nahaari bil imkaani. Nee na yéen mbooleem murid yi, na ngeen taqoo ak di jàng alquranul karim, muy téereb Yàlla bi nga xam ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy téere bi mujj ci mboolem téere yi, folli mboolem téere yi. Sëriñ bi fonkoon ko lool, ne képp ko am te ni aju nga ci man, na ngay taqoo di jàng alquranul karim. Mel na dañ ne ko: waaw, alquran ji ñuy digal ñu koy jàng, ndaka lañ koy jàngee? Mu ne bil layli, fi layli wan nahaari bil imkaani, ci guddi ak ci bëccëg. Waaye nag nu ngeen ko manee rek, ku ko mën a jàng ci bëccëg gi wala ci suba gi, nga xool noo koy programmer di ko jàng. Ku ko man ci guddi gi tamit, nga xool noo koy programmer di ko jàng, kem nim jàpp ne ci yow. Te waxoon na moom sëriñ bi ca Masalikul Jinaan: bépp murit bu aju ci man nay saxoo di jàng alquranul karim, donte na ñetti isib li gën a tuuti par bis, donte na ñetti isib li gën a tuuti par bis. Waxoon tamit: kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilawatan li xayri dhikrin qad rusim. Nee na bépp murid bu aju ci man nay saxoo di durus téere bii di alquranul karim. Kon yaakaar naa murid war naa boole ci programme am, saa bu xëyee balaa janta so, mu am waqaf boo xam ne dana ko jàng ci téereb suñ borom bu màgg bi. Sëriñ bi teg ci: wala tufaariqu salaatakum ala sayyidina Muhammadin baabil ula, salla alayhi llahu bitaslimi fil ali wa sahbi dhawi takrimi. Mu ne ginnaaw bi ma leen digalee ngeen fonk alquranul karim di ko jàng ci guddeeg bëccëg ni ngeen ko manee, maa ngi leen di digal na ngeen sax ci moytaniku di bañ a teqalikoo ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy buntub teraanga. Maanaam julli ci yonente bi lu baax la, tudd Yàlla gu màgg la goo xam ne suñ borom wax na ci lu bëree bëri. Xëy na waxtu wee tax duñ mën a dugg ci xuus ci yenn yi, waaye ñu xam ne daal julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom lu baax la, lu am njariñ, lu bari tiyaaba la, lu bari ay ngëneel la. Te ku jàng Masaalikul Jinaan dana gis ne sëriñ bi jagleel na ko buntu boppam, wax ci lu yaatoo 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 yaatu. Te yaakaar naa ab jullit waxtu wu ne làmmiñam daa war di tooy ci di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir tiyaaba rek nga ci amee aku yiw, te day defar nit, day raxas xolub nit, day def ci nit Lu baree bari ci ay ngëneel ak ay may. Waaye sëñ bi teg ca kunu muhibbina al xuyura li jamii xalqi ilahinal muqaddimil badia. Nee na yéen mbooleem taalibe yi, yéen mbooleem ñi aju ci man, maa ngi leen di dénk na ngeen bëggal aw yiw, na ngeen bëggal aw yiw mbooleem mbindeefi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo aji jiitu waaye moo amal lépp lu am. Maanaam ab jullit, rawatina ab murit, mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal di dund ci kaw suuf, aw yiw rek la leen war a yéene, waaye warte yéene kenn aw ay. Ndax kat yonent bi daa waxoon nit ki ak ngëmam du mat lu du ne lim bëggal boppam ci lu baax da ko bëggal mbooleem mbokki jullitam. Kon loolu li muy wane mooy nit sa mbokkum jullit lu baax rek nga ko war a bëggal, waaye sax waroo ko yéene aw ay di dal ci kawam wala ci lu ko jege wala yu ni mel, ndax lor yu baree bari la mën a jural nit ki def loolu. Sëriñ bi tekki ne fa innahu subhanahu la yarda li xalqihi sarra adimul qarda. Nee na moom Yàlla borom bi subhanahu wa taala gërëmut ñeel mbindeefam yi, gërëmut ñeel mbindeefam yi lii di aw ay, maanaam bëggalu leen aw ay. Kon nag na ngeen saxoo di lebal Yàlla bor bu rafet boo xam ne bu leen ko fayee ëllëg yawmal xiyaam ngeen xam ne Yàlla mooy ki mën a fay te ak fayam da koy ful bam bari lool. Sëriñ bi daal di ñëw ci mujjantalu dénkaane bi, wax lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, rawatina jamono jii ñu toll. Wane na Yàlla suñ borom kat du sànk jëfi kenn, waaye lu waay def rek sa bopp nga ko def. Te Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala ku maanu la, ku ne li nga jëfoon rek la lay fay ëllëg yawmal xiyaam. Moo tax moo ne fa kullu ma qaddamahu l insaanu fa bil jaza yajiuhu dayyaanu. Nee na lépp loo xamante ni nit def na ko, lépp loo xam ne nit def na ko, muy jëf ju baax wala muy jëf ju bon, moo xam wax la, moo xam lu mu mën a doon, boo ëllëgee yawmal xiyaam Yàlla mi nga xam ne mooy addayyaan di ab fayaakon, moom mi nga xam ne mooy fay lu baree baree bari, siixa mubaalaxa la, da ko tëggee tëggin woowu. Nee na dana la fay la nga jëfoon. Soo jëfee lu baax ba ëllëgee mu fay la lu baax, soo jëfee safaan baat ba ëllëgee mu fay la la tolloog la nga doon jëf. Sëñ bi daal di ci teg wasaytukum musalliyan musallima ala nabiyina wa man bihi sama. Dénk naa leen yéen mbooleem taalibe yi dénkaane bi di aji julli ak sëlmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo kawe ak ñi nga xam ne ñoo kawe jaaree ko ci darajaam. Kon mbokk yi, lii de ab dénkaane la bu gàtt boo xam ne suñu sëriñ Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu moom de jaanam wàcc na, ndax lépp lu baax luñ war a wax nit ngir mu jariñu wax na ko ci ay mbindam. Waaye nag mu doon koo xam ne damay faral di wax ne buñ dee seetlu sëñ bi lii di dénkaane da ko fonkoon lool. Néewaana nga gis mag ñi àndoon ak moom te bindut ab dénkaane jëmee ko ci ñoom. Bari na mag ñu baree bari boo demee ci majmuwa bi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad Mbacké dajale woon na ko, da nga ci fekk ay dénkaaneem yu baree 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 bari. Waaye min wasaaya as-sayxi Ahmada Bamba bi nga xam ne waa daaira Rawdu Rayahin dajale nañ ko, tànn dénkaane yi sëriñ bi yi rot ca majmuatul kubra ak yi rot ca majmuatu sughra ak jawaamiul kalim bu maam sëriñ Silla ak majmua bu sëriñ Mor Pendalo ak yu mel noonu. Bari na lool ci ay dénkaane yoo xam ne ci mag ñi la ko jëmee woon. Dénkaane yooyu nag jamono jot na ñu jël ko di ko leeral nit ñi ngir ñu xam ne kat sëñ Tuuba lim war a digle digle na ko, lim war a tere tere na ko, di ko jàngal ndaw ñi ngir ñu xam doxiinu sëriñ bi, ngir ñu xam bëgguk sëriñ bi, ngir ñu xam li nga xam ne moom la sëriñ bi bañoon. Waaye baraana ñu baree bari ñoom tamit dañuy riirandoo rek ci murit gi, waaye lu bari ump na leen. Jàpp nañ ne sax ni muy doxee nii rek ci kaw folklore bi noonu rek la war a doxee, te fekk ne yoo sëñ bi nag taalibe yi àndoon ak moom kenn ku ci nekk da laa teg ci aw yoon. Boo demee ci majmuwa boobu da nga ca fekk dénkaane bu mu jëmee ci sëñ Mabaabu Gueye, da nga ci fekk bu mu jëmee ci sëñ Adama Gueye, da nga ca fekk bu mu jëmee ci Muxtaar ad-Daymaani, da nga ca fekk dénkaane boo xamante ni sëriñ Mahmoud Mbegere, muy dénkaane bu gudd te am solo ci tasawuf boo xam te ni moom la ko dénkoon. Waaye da nga ca fekk mu dénk sëriñ Daam Abdourahman Lo muy Fathul Mannaan fi jawaabi Abdurahman, doon dénkaane bu am solo boo xam te ni buñ ko tasoon Li ci ne ci ay njariñ, maanaam cëri doomu aadama yi, cër bu ci ne lañ la ca tere ak la nga ca war a def yépp ma nga ca biir. Kon jàpp naa ne jot na nag ñu jàllale njàngaleem sëriñ bi na nga xamee ne noonu lañ ko war a jàllale, nit ñi man caa jot. Kon ñoo ngi jéggulu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.